Sax gis nga sëñ Birame, léegi jamono ji soxna si xam na li ma ciy wax. Yaakaar naa bu génnee fii wala boog dana bu jaayut ci waaye dana jaay ay seen yeneen yooyu. Daanaka léegi ñëpp ay liggéey. Mbàkk mbàkk yi ndaw yi bu ñenn ñi nga xam ne naan toog loxo neen sax léegi defatuñ ko. Mais façon liggéey yi dañoo wute. Fii ne xale yi dama koy wax toujours li trompé politiciens yu bari. Ñi ñuy jàppee ay xale ñëpp dañoo yor kër. 90% ay kër lañu yor. 90% dañoo yor kër donte amuñu jabar.
Waaw.
Kër nag boo ko yoree mënoo semé wu. Day metti. Man li mu wax ni léegi xëy na ginnaaw dugg leen ci man ci loolu laa yëngu, lépp lu dagan dama ci yëngu. Man damay jaay téléphone, damay def nangam, bëgguma publicité sax xew xëy dañ ma ko may ak nangam ak nangam. Donc kon ndaw ñi nga xam te ne maa ngi nekk ak ñoom ñu ci bari ñoo ñu ma ci xam ñu ci te am na ci yoo xam te ni Yàlla man mii la dogal man maa ko initié. Misaal li mel ne tey Dakar Touba bi maa ko initié.
Mooy Allo Dakar yi.
Waaw, cag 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 mi Sénégal gépp jël bokk naa ci ñi ko njëkk a def. Jakarta bi muy génn li may wax ne ëpp na 10 ans. Jakarta bi mu njëkk a génn maa ci jënd 10 bu ci nekk 250 000 jox ko ay ndaw. Li may wax ni ay 2009 2008 la. Donc kon ak yeneen ak yeneen ak yeneen façon liggéey lu bari yi nit ñi nekk di lu bari tàmbali woon naa ko bu yàgg. Mais kon xale yi nga xam maa ngi nekk ak ñoom du mën a ñëpp de, parce que loolu mënuma ko, waaye ñu ci ëpp ñi may nekkal am nañ lu ñuy def. Parce que dama leen gëm loon ne yow pour nga avancer ci sa àdduna faaw nga liggéey, pour nga am lu baax ëllëg faaw nga jaamu Yàlla. Man loolu laa leen njëkk def sa bopp moom waaw.
Paco, léegi Paco doon wax nag ci laay ñëw. Muy sëñ bi la wax na ko sànq li muy liggéey bari na. Waaye li ci dafa am loo bëgg laaj.
Non, man dama bëggoon laaj bala nga dugg sax ci liggéey bi. Parce que d'habitude dañuy gis sëriñ yi li ñu leen gën a bàyyee xel mooy dañuy toog ñuy indi addiya. En général loolu moom loolu lañ gënoon a kii. Ah Birane, bàyyi ma rek wàccee ko niveau bi ci suuf.
Non, soxna si man moom amul problème.
Waaw léegi
Man moom laajal li mën a dégg rek.
Laajal rek, waaw.
Waaw, voilà. Xam nga Waaw, voilà, loolu lañ gënoon xam ci sëriñ yi.
Waaw, su ma xamee tontu, su ma xamul na la xaw ma.
Pas boobu am na ñoo xam ne ñu ngi liggéey nekk si ginnaaw, da nga leen gis ñu toog, mais ñu ngi leen, mais am na ñu bëri ñoo xam ne dañ doon toog am daara fële, mais daaw leen gis ñu nekk ci yenn projet nan nangam nangam di liggéey. Moom pourquoi moom mu def choix bi nekk ci ay business am, dugg fii génnal fii di liggéey?
Sëñ bi addiya ji mi ngi ñëw wala du ñëw la bëgg laaj rek.
Non, addiya kenn da ko mën a yem rek dara. Xëy na kay man maa gorewul rek, waaye addiya kay mu ngi ñëw bu baax a baax.
Addiya bi ngi ñëw.
Ah bien sûr. Waaw, te xam nga loolu soxna si ba léegi dama dellu ci sëñ Saliou rek. Dañu mës a toog benn bis en 2002 su ma juumul. Dama jógee États-Unis, mag galasum sëñ Mourtala mu sëñ Fall mii ñoo àndoon. Mu ñëw mu ne yow de da ngay tukki rek doo ma indil dara. Ma ne ko ah, man ko damaa xamul lu ma la indi. Mun ma yow indi rek, doo ma indil dara rek, yow koy waaye da ngay dem di ñëw rek doo ma indil dara. Am ñu fa fekkoon sax bañ génne ñi may tooñ, ñu ne ma yow man ne bu ma sëñ bi waxoon ne indi ma dara ay kon mu ne dama leen wax leen ko. Yàlla dogal ci déwén si mu 2003 mu ñëwaat indi ko benn sijaada boo xam ne daru segg la bu ñu defar defar bu rafet ak ay kaasu nickel yi ñuy ataaya, mooy kaasu chromé yi ak bagage yu bari. Mu ñëw jox ko. Mbooloo mi bari mu ne ma demal toog ne booba mu féex. Ñu féex mu ne ñu féex mu woo mu ñëw mu ne waa nii la. Waaye yow ñaa ñàkk njëriñ lool, kastoor nga rek dem di ñëw doon dara. Ma ne ko sëñ bi nag mënu maa boole jox la sama lii nag nga ma ci xas. Mu ne ma kaay ma baax la. Mu ne ma nit wurta yaakaar kenn ku dul Yàlla. Te soo liggéey da nga yaakaar sa morom. Mun ma ñaar ñuy liggéey kenn du ci yor sa morom, kenn du soxlaa sa morom dara. Yow mii ustaas yoru la, yoroo ustaas. Waaye mun ma ñaar ñu liggéey tamit kenn du ci yor sa morom ndax duñu yor dara. Te ñàkk yaakaar Yàlla ñuy si wut nga xëy liggéeyoo, ku liggéey du yaakaar sa morom. Ci laa créé taxawal Bawol transport 2003. Néew ma nag liggéeyal nangam, waaye loolu moo ko def sama bopp moom Serigne Saliou.
Waaw, man de xam naa dama am benn xalaat ci mbay Tuubaa ji. Surtout maa ñuy fii ci saret yi, ndax yaa ngi xalaat wut lu mel ni ay oto wala yeneen projet ngir saret man a jóge ci dëkk bi, ndax loolu yaa ngi ci xalaat?
Boo fàttalikoo jamono Sëñ Sidi Moxtaar, Yàlla Yàlla dolli yërmande ci moom, biñ ne dañuy def taxi Touba yi vert blanc, man mii la woon.
Est-ce que waaw.
Oto bi ñu peinturoon joxe ko exemple échantillon sëñ Sidi Moxtaar, sama oto la, maa ko peinture ci sama xaalis. Loolu ba mu xalaatee yàggal mais dañ ko yàq.
Waaw, jàll mu jëwul jàll, loolu fekk nañ ci dëkk bi.
Ba ñuy def conférence de presse, ma woo directeur de transport ak directeur de transport routier région de Diourbel, journaliste yi ñëpp, ñu lancé ko au niveau mairie de Touba. Ba may leen 2 mois, ku ci nekk da ngay peinture sa oto. Loolu man mii maa ko initié ba defar samay logo ak samay lépp. Non seulement jële leen ci saret yi, su juste moo leen, mais xale wurul yor saret, xale day dem jàng.
Surtout.
Saret du métier.
Surtout.
Léegi nag ñàkk jàng googu noonu, suñu màggee duñ xam dara.
Yaa ngi nelaw.
Te jàng dawal saret bu jurul jàng. Fas yi ak saret yi ngay gis nii, oustaz, su nekkutoon xaalis bi ñuy encaissé, xam nañ fi ñu war a taxaw, xam nañ fi ñuy départ. Xat saret boo ci bàyyi mu yóbbu la terminus am, indiwaat la ci départ am. Waaye nag ginnaaw moom mënut a encaissé, moom faaw ay nit ne ci kaw. Nit ñi loolu dong la ñuy liggéey ci kaw ak wax fii laa jëm. Mais fas yi maîtrise nañ yore maîtrise boo xam ne donc ñoom ñoo gën a maîtrise. Boo gisee accident yu bari, looloo koy waral. Moom li ci kanam xamul taxaw. Bàyyi ma la xamul taxaw. Moom fi mu bëgg a dem fi mu ne nii amul benn saret boo xam te ni dañu borom saret la koy xëcc mu jàdd gauche ak droite. Boo gisee accident yi am ci oto yi, loolu bokk na ci li ko waral. Loolu bokkoon na ci lu ma njëkkoon a initié pour fexe xale yi jóge ci li ñu nekk ba pare ñu moderniser transport bi. Boole ceeg ñu sécuriser ko. Tey jii boo fàttee dara ci oto, am na benn numéro portière bu ma defoon boo xam ne soo demee au niveau maire dañu fay benn bureau boo xam ne dañu naan leen oto bii kat numéro 25 par exemple oustaz moo ko moom, diw moo koy dawal.
Waaw.
Nga ne ko ci laa fàtte sama nangam, ma composé woo ko.
Ndeysaan.
Boo demee bay changé chauffeur, yow oustaz da ngay ñëwaat au niveau maire yi, présenté waat sa beneen chauffeur, ñu mën a changé document yi ngir ëllëg.
Aha.
Yooyu yëpp xalaatoon naa ko. Mais 2 mois yi ñu leen mayoon, kilifa lañ dem, ñu ne ko dafa gàtt, kilifa gu ne yokk leen ko, fa la lépp doxee tax daa bëggee.
Waaw. Waaw, ndax yaa ngi liggéey mairie ci loolu?
Non sax dañoo jàpp ne sax dama leen di contre te or ko.
Danañ ci ñëw, danañ ñëw mairie moom, sëñ bi danañ ci ñëw, dañ ci war a waxtaan mairie, dañ ci war a waxtaan
Waaw, voilà.
Kon baax na.
mairie, danañ ci sëñ bi yaa ngi wax.
Waaw.
Aha, ñëwal ñëwal ñëwal, bismillah.
Waaw, man ci wàllum transport laay des ba léegi ndax dañu.